صلاة الله ثم السلام، فبرهام جد عاشق فيك واميق.
Atum 2019 ci ati almasihiya. Ñuy nuyu imaam Umar Diallo bu Pikin, di soppeb Cheikh na Ahmad Tidiane, boo xam ne cofeelam ci Cheikh dëggu na, ràññiku na, mu di ko liggéeyal liggéey boo xam ne ñépp teg nañ ci seen bët, ku ko gisul it dégg nga ko. Ñuy nuyu sunu mbokk, sunu soppe, sunu ndimbal ci zaahir ak ci baatin, a Cheikh Ibrahima Ndour mi nga xam ne mu ngi bàyyi ko ba Njaajan. Te bu ñu waxee Njaajan mooy Daaru Salaam Ngool ak la ko wër yépp, moom moo leen fi teewal ci jotaay bi. Tànk yim ñëwee ak yi mu delloo, Yàlla bu mu niil, Yàlla na lépp nekk barke. Di nuyu sunu mbokk, sunu wëllëre, Alxaaji Malick Fall mi nga xam ne moo jiite collectif de taalibe Cheikh, muy mbooloo moo xam ne dañ ko sos ngir dajale kàddu taalibe yi Cheikh Ahmed Tidiane, di def ay conférence ci datub xatmiya ci moom. Ñu ngi nuyu Alaaji Malick, waaye danañu beral nuyoo sunu nijaay, donte moom bëggut ma koy wax, waaye nag loolu itam xaqiqa la, sunu nijaay la. Loolu mooy aada, xaqiqa bi nag leneen la. Bu boobaa aada week xaqiqa bi yépp la ñuy boole rek, waaye daal di borom xam-xam, di jaamukatu Yàlla, di nit bu baax, di Sayyidi Muhammadul Bachir Alpha Gida Hamina. Ñu di ko ñaanal Yàlla moom it tawfiq ak najaax ak salaax al axwaali wal maal, mu ànd ak sunu doom di sunu lisaanul xadrati, di xasaanul xadrati, di busayril xadra, Seydi Baye Mbay Bittey mi nga xam ne ñépp ñu ngi bégee ay liggéeyam ci alxadra al ibrahimiya attijaaniya. Yal na ko Yàlla yokku barke ak wér ak kàddu gu neex. Du ñu fàtte Pape Ahmadou Guèye mi nga xam ne mooy an naatiqu rasmi, mooy sunu porte parole. Cheikh Ibrahima Sène boole koog ñun, mu taxaw ci sunu diggante ak moom, di ko uutu ci bépp taxawaay, mu sawar ci lool, di taxaw taxawaayu boppam ak taxawaayu sëriñ boobu. Moom it ñu ngi koy nuyu ak mbooleem waa maslaku alxanafiya. Di nuyu itam sunu doom sëriñ Omar Ndiaye, Omar Ndiaye Fall mi nga xam ne moom it moo fi toogal majmuatu ahli Yëmbal yépp, nga xam ne foofu gannaaw Daaru Salaam Ngool moo di jéego bu njëkk ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey ci tariqa Tijaan. Mu toog fii nekk président communauté d'organisation bi. Ñu ngi koy nuyu di kontaan ci teewaayam bi, te di ko yëgal ne it loolu rëy na ci ñun, te incha Allah yokkute rek la koy jural. Yal na ko Yàlla defal loolu te defal ñu ko. Di nuyu imam Cissé, imam Jim Cissé, imam Mbay Cissé, ci kilifay jàkkay ji ci cité Amadou la bokk, di wëllëre Serigne Papa Niass, ñu bokk di julli foofu, di bokk di fa jaamu Yàlla. Ñëw na teew fi teewal waa jàkka ji yépp. Moom it ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di ko wàcce wàcce waayam.
Ak Baye Maodo Malick Cissé di sunu soppe, sunu wëllëre, di nit ku baax, ku bëgg lu baax, ànd ak soxnaam ak njabootam yépp. Mu ngi leen di nuyu daal, ku lim da nga juum. Du ma fàtte Alaaji Bachiru Thiam, doomu colonel Cheikh Tidiane Thiam bu sapeur pompier, di sama dëkkandoo fële ca cité Comico, di ko ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla jàppale. Taalibe bu bëgg la. Sunu doom Abdourahman Bari, Saïd Bari, moom Abdourahman rek laa koy tuddee, waaye xam naa loolu baax na. Di nuyu sunu doom Cheikh Tidiane Jaalisu, sunu doom la, sunu lépp la. Waaye maa ngi nuyu sama njaatige bi ma dawoon ci Maroc, waaye jàpp naa ko ci Sénégal, muy Abdoulaye Sall. Moom it yegsi na léegi, fa tabaarakallaahu. Di nuyu waa kër gi yëpp. Di nuyu itam sunu doom Mouhamad Lamine Fane mi nga xam ne moo ñuy jàppale ci liggéey bi, Ahlu Safa wal Wafa, ak sunu site bi nekk ci internet bi muy Daaru Salaam Ngool, ak yeneen mustajaddaat yi ngeen di gis yépp. Moom mii Mouhamad Amin Fane moo wuutu xadra bi yëpp ci loolu. Lépp loo xam ne mu ngi aju ci wàllu communication, moom moo koy def te mu sawar ci lool, moo yore caméra bi. Mu koy nuyu te di ko ziyaara te di ko ñaanal Yàlla, di la xamal ne mbokki taalibe yëpp ñu ngi kontaan ci yow ndax li nga ñuy defal ci i'laam. Tur yi ma tudd nag, dama leen a tudd ngir guddik tey gi guddik Cheikh na Ahmad Tidiane la, te Cheikh na Ahmad Tidiane barkeem dañ ciy taasu. Bu boobaa jotaay bu mel nii, lim ci ay tur, tur wuñ ca tudd rek danañ la tudd ca malaul ala. Moo tax ma tudd tur yooyu. Ñi ma tudd li tudd naa leen ci sama xol. Ñi teew itam uutu nañu ñi teewut. Yiw wi ak barke bi yal na matale ñépp. Duñ wax ne ku teewul doo jëriñu, waaye xataa ñi teewul it yal na leen Yàlla fekk fa ñu nekk ñu jëriñu, ndax xam nañ ne ku teewul it am nga yéene teew. Te ñu nit ñoo ko taamu, bëgge ko nii rek mu nekk lu yem, ngir ñu waajale ko jotaay biñ fi war a def ci kanam, te mu nekk conférence bu ñuy waxtaane mbiri Cheikh na Ahmad Tidiane ci yaatal. Léegi nag guddi gi ñu tax a toog fii, danañu bàyyi ñoom Seydi Baye Mbaye bi tey ak firqa bi nga xam ne ñoo fi nekk, ñuy firqatu Hassan Ibnu Sabit, ñu jàng ay qasaid. Am na benn qasida boo xam ne man maa ko bindoon ci laylatul xatmi: yaa laylatan qad xawa taajul kamalaati fiha ajalla maqaamin lil wilayaati. Mu ubbee ko jotaay bi. Am na ci bayt, defe naa yaa cheikhana Ahmad Tijaani, waru seet ko, moom ngeen di baaroo: yaa cheikhana Ahmad Tijaani qudwatana alayka azka salaamin wa taxiyaati. Xawma du noonu, gis nga ko boobu ngeen koy baaroo ñëpp nag, nañ ko baaru: alayka min rabbina azka taxiyaati, yaa cheikhana Ahmad Tijaani qudwatana.
Yaa cheikhana Ahmad Tijaani
yaa cheikhana Ahmad Tijaani yaa sanadi alayka min rabbina azka taxiyaati. Maanaa baaru la boo xam ne dangaa janoog Cheikh na Ahmad Tidiane naan ko: yow Cheikh Ahmad Tidiane, yow sama wéeruwaay, maa ngi ñaan sama borom sëmbërtal ci yow gën jaa sell ji nuyoo. Nuyoo yooyu ngay ñaan Yàlla nuyu ko Cheikh na Ahmad Tidiane, te mooy mu sotti ci moom niiru yërmande, sotti ci moom niiru xéwal, sotti ci moom niiru barke. Boo ko waxee Cheikh na Ahmad Tidiane da lay naan: wa anta aydan kadhalik, yow itam yal na la Yàlla defal loolu. Boo gisee salaatu ala nabi am doole, mooy boo jullee ci yonent bi di ko ñaanal rek, yonent day wëlbatiku, li nga ko jox yëpp mu joxaat la ko, ndax yonent bi soxla woo. Cheikh na Ahmad Tidiane it booy naan radiyallahu anhu, yooyu ngay def ci moom di ko ko ñaanal, maanaa du moom ngay ñaanal, day jël siwaat ci sa bopp. Moo tax baaru yi ñiy ta suufiyanke yi seen wëy yi am sirru, maanaa seen baaru yi toujours day doon salaatu ala nabi wala mu doon ak ñaan. Bu ko defee nag Balay loolu rek, guddi gi ñu daje tey danañ ci wax ci kanam incha allah. Balay boobu am na waxtaan wuñ dooroon ci Cheikh na Ahmed Tidiane ba yegsi ci taarixu juddoom. Loolu incha allah buñ yegsee ci war a waxtaan, loolu mooy doon temu waxtaan wi ba fu ko Yàlla yemale. Waaye nag lii nga xam ne, bismillah, egsi leen, jàll si leen, jàll si leen. Waaye nag lii nga xam ne tey moom moo di li nga xam ne mooy guddi gii ñu fi tax a daje, muy laylatul xatmiyati, maanaa li muy tekki moo di Cheikh na Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu, bi mu amee 64 at, moom Cheikh na Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu, sun boroom tabaraka wa taala ci la ko may maqaamu boobu ñuy tuddee maqaamul xatmiyat. Am na 64 at, Yàlla door ko koo jox. Góor Yàlla yi dañoo ami maqaama ak i martaba. Martaba bu jëkk bi góor Yàlla di jot, moom la ñuy tuddee al wilaayatu. Al wilaayatu, bu ñu ko waxee, mooy nekk waliyu Yàlla. Wilaayatu nag dafa am ñaari façon. Dafa am al wilaayatul aamatu ak al wilaayatul xaasatu. Wilaaya gi nga xam ne dafa matale, ñépp ko bokk, jullit bu ne am na ci wàll, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Googu wilaaya mooy al imaanu wa taqwa, mooy gëm Yàlla, ragal Yàlla. Boobu mooy al wilaayatul amma. Jullit ñépp, képp ku gëm Yàlla rek, taragal Yàlla rek, yow waliyu Yàlla nga. Ndax baatu waliyu li muy firi mooy aji méngoo Yàlla. Muy nag ñaari waliyu: waliyun tawalla Allah, wa waliyun tawallahu Allah. Waliyu woo xam ne moo méngoo Yàlla moo di al muridu, moo jóg di namm Yàlla, di ko wut ba am. Waliyun tawallahu Llahu nag mooy waliyu woo xam ne sun borom moo ko bëggal boppam, kooku muraadu la. Boromam moo xëy rek moom daal di koy tabbu ci ngëneelam, ay leer ak i secret, may ko lam ko may. Léegi nag wilaayal amma googu nga xam ne dafa matale, am al wilaayatul xaasatu, mooy wilaaya gu jagle. Wilaaya gu jagle gi mooy gan, moo di gan, mooy nag fi ay cër di amee, sun boroom di ko séddale, kenn ku nekk am cër boo xam ne sédd na la ko. Bu ko defee, cër yooyu muy séddale moom sun boroom subhaanahu wa taala, ba ca jëkk mooy alwilaaya alxaasa. Ku bokk nag ci daayiratul wilaaya alxaasa, yow yaa bokk ci góor Yàlla yi nga xam ne dañ leen a xaasal.
Góor Yàlla yooyu Yàlla xaasal nag ay façon lañ. Am na ci ñoo xam ne dañoo amee wilaayatu, waaye nag amuñu sax alwusulu ilallah, yeggaguñ sax ci Yàlla, waaye Yàlla baaxe na leen, méngoo leen, rus leen, buñ ñaanee Yàlla nangu, buñ waxee mu am barke, buñ jëfee mu am barke. Alwaliyul waasilu nag mooy waliyu Yàlla woo xam ne méngoo na Yàlla, Yàlla méngoo ko, waaye dem na ba yegg ci xadra Yàlla bi tabaraka wa taala, ba dal di am cër. Kooku nag mu ngi commencé di monter grade. Ginnaaw bu waliyu eggee ci xadra Yàlla, ci lay door a yéeg dugg nag ci daayiratul maarifati, du bokk nag ci ñiy tudde al aarifuna billahi. Nga gis ne kon nit dina nekk waliyu Yàlla te du nekk alwaasilu, du yegg ci Yàlla. Nit dina nekk alwaasilu, yegg na ci péeyub Yàlla bi, waaye nekku sax al aarifu billah, xamagut Yàlla. Tax xam Yàlla, xam nga ne yegg Dakar bokkul ak xam Dakar. Ñaata jëmm ñoo yegg si Dakar te xamuñ Dakar? Kon waaye am na koo xam ne méngoo na Dakar sax, mu nga toog ca àll bam ne mos sa ñëw Dakar, waaye weer wu dee ñu bijjil ko ceeb, diwlin, meew, mboolem ration bu ñuy soxla, ba ci sax fruits mën nañ ko ko indil, lépp di bàyyeekoo Dakar, muy xéewlu ci xéewali Dakar yi. Kooku mooy waliyu woo xam ne am na wilaayatullaahi. Waliyu yegg nag mooy mu ngi xéewlu ci xéewali Dakar yi, dox na ak tànkam ñëw ba Dakar, gis Ndakaaru nu mel, waaye mën na koo gis kese, faj fi soxla dellu, te du tax mu xam Ndakaaru. Waaye nag al aarifu nag mooy waliyu yi nga xam ne ñëw na biir Ndakaaru, xam ruq yaak ruq-ruqaan ya, dégg nga, ba man fee nëbbu réer fi te kenn du xam fu mu nekk. Kooka mooy al aarifu. Waaye nag nit it dana xam Dakar, bés bu set mu daal di ñëw ci bërëb boo xam ne danaan: "Waaw, man de xawma woon ne bërëb bii ci Ndakaaru la bokk." Bu boobaa nag ki nga xam ne amul benn mbedd, amul benn quartier, amul benn ruq, amul benn ruqaan bu mu dese ci Ndakaaru, kooku mooy al aariful kaamilu, mooy aarif bu mat boo xam ne dox na seyru fillah. Yàlla moom jomb na kenn di ko peeg, waaye nag ummahaat yi nga xam ne lu ñu war a xam la ci Yàlla, xam na ko, muy xadaraatam yaag, mu di xaqaa'iqam yeeg, mazahir yi, asmaa'u yeeg, sifaatu yeeg, afaal yeeg, tajalliyaat yeeg yu demee noonu lépp mu daal di koy xàmmee. Nga gis ne kon may góor Yàlla yi ay may yu fasantikoo la yu bokkut. Ginnaaw nag bu nit nekkee al aarifu billahi tabaraka wa taala, aji xam ji Yàlla ba mat ci xam nag, ci la yóotu nag maqaamay góor ñi nag. Maqaama yaa ngoog, am na ñu ñuy tudde nujabaaw, am na ñuy tudde nuqabaaw, am na ñuy tudde mafatihul kunuuz. Te mafatihul kunuuz ñu am doole lañ, ndax ñoom danañu am doole ju tolloog doole ji xutbu am te duñ doon xutbu. Léeg-léeg sax ñu ëpp xutbu doole, ndax ñoom dinañ am doole yi 1000 góor ak 500, te xutbu mu ngi am doole 1000 góor. Waaye teewut xutboo leen coiffé, te xutbu mooy def tasarruf ci seen kaw, waaye itam xutbu mënalu leen dara. Te it buñ bokkee ak borom jamono, jamono nekk mafatihul kunuuz, mën nañoo bañ a nangul borom jamono te du leen wàññi dara. Moo tax mbir yi dafa sew. Mafatihul kunuuz ñoom ñooy problème bi ci diiwaanul awliya, ñoom problème lañ ñoom, ndax du ñu doon xutbu ba pare tam man xutbu mën naa feeñ, ñu xam ne mooy xutbu, ñu bañ koo topp te du leen wàññi dara. Ñoom rek ñoo ko am na. Loolu nag boo koy seet ci misaalum àdduna, mooy opposant yi ci parti, ñi nga xam ne kii mooy président de la république, Gañe na leen, jël na réew mi, mais comme ñoom dañoo amee parti am doole, ñoom duñu ko faale. Ñoom it ñu nekk ci liñ nekk, lu président bi def ñu tegg ko te du leen dikkee dara. Ñoom ñooy mafatihul kunuz ci biir diwaan bi. Am ñu tuddee ab labdaal, am ñu tuddee muxtaaruuna, am ñu tuddee awtaad, waaw, am ñu tuddee lafraat. Ñii ñëpp, waaye ñoom ñëpp nag buñ dajee, xutbu moo leen tiim. Xutbaaniyatu ci biir wilaaya, waliyu Yàlla wi koy am, ni muy mel ci jamonoom mooy daal ki toog ci sées bi yonent Yàlla Muhammad doon toog, sallallahu alayhi wa sallam. Bu boobaa nag xutbu zamaan danañ ko koy wooyee, danañ koy wooyee alxawsu, turam la. Danañ koy wooyee alfardul jaamia, turam la, muy kenn koo xam ne dafa wéet te boole lépp. Danañ koy tuddee itam saahibul waxti, borom waxtu. Danañ koy tuddee al insanul kaamil, nit ku mat. Danañ koy tuddee xalifatullahi fil ardi. Tur yi yépp, dégg nga, ay tur la yoo xam ne jenn jëmm moo ko moom, mooy doon xutbu. Xutbaaniyatu googu nag du deñ mukk di am ci àdduna. Feek wujud baa ngi am rek, xutbu bi moom mu ngi fi, du fi jóg. Bu faatoo rek, beneen xutbu dana ko donn. Noonu la mbóot mi di doxe ba péncum Yàlla. Xutbu yooyu nag, seen daayira encore yaatu na, ndax xutbu dana ëppante ak moroomi xutboom doole, ñu daje ci tur wi te ëppante ci doole lool. Danañ gën a yàggante jamono. Ku mel ni Imaamu Nawawi, dañ ne taqattaba qabla wafaatihi bi saatayn. Moom lu jëkk muy génn àdduna ci 2 waxtu képp la doon xutbu. Nga xam ne bi mu desee ci kaw suuf 2 waxtu dong, 60 minutes, dégg nga, 120 minutes ci la doon xutbu, mu jeex, nekkatul xutbu. Kon nga xam ne xutbaaniyatu léeg-léeg nit bañ cee yàgg, waaye am na ñu ci am ay ati ati at. Léegi nag ci biir xutbaaniya am na daayira bu ñuy wax maanaa alxatmu fil xutbaaniyati. Alxatmu fil xutbaaniyati, waliyu Yàlla bu ci yeggee, mooy ne moom waliyu woowu am na ndigal ci péeyub Yàlla bi ci am tariqa bu bees boo xam ne nit dana ca mën a sóobu yegg ci Yàlla tabaraka wa taala. Waaye fii ak waliyu yeggut ci alxatmu fil qutbaaniyati, du am ndigal ci am tariqa bu bees. Lu wilaayaam rëy rëy rëy, day tënku ci qutbaaniyatu beneen waliyu, tënku ci werdam, tënku ci tariqam. Xutbu nag bari na ay màndarga, waaye bokk na ci màndargaam bi gën a wér mooy ne donte lu muy yu la woon, jàngut xam-xam yi jullit ñi di soxla, muy sharia al islamiya, du ci réere dara. Képp ku oote ne man maay xutbu, wala ñu ooteel la ko, bokk na ca lañ koy xame, da nga peeg mbooleem xeeti xam-xami sharia yi, amul benn masala boo xam ne dinga ko réere. Mbootum alquran Yàlla dana la ko jox. Seydi Abdul Aziz Ibnu Mas'ud ad-Dabbaagh ca Faas moo fi jiitoo Cheikhana Tijaani 26. Seydi Abdul Aziz moomu ummi yu la woon, jàngut, waaye Ahmad Ibnul Mubarak Allamati wëlbati ku nekk taalibeem, te mu rawoon ci Maroc ci jamonoom. Mu nekkoon ñaar ñu tudd Ahmad, Ahmad Ibnul Mubarak Allamati ak Ahmad Alhilali. Ñu ne lawla al Ahmadaani la zahaba al madhabu fi l maghrib. Bu doontoon ak ñaari Ahmad yile, kon mazhabu Imam Malik dana réer ci Maroc. Ibnu Mubarak mi raw ci bind, Yàlla may ko mu nangul waliyu woo xam ne jàngut. Waaye nee na laata may ànd ak moom nattu naa ko ba xam mooy waaja wala déet. Mu ne dama daan ñëw ci moom jàng alquran. Bu ma jàngee alquran ji, mu ne ma li nga jàng wax Yàlla la. Ma ne ko noo ko xamee? Mu ne ma lii dafa am leer guy génn ci sa diggante tuñ yi, maa ngi koy gis bi aynil basirati. Leer googu tolloowul ak genn leer, ci laa xam ne wax yi ngay wax mu ngi bàyyi ko ci Yàlla tabaraka wa taala. Mu ne bu waxee xadiisil qudsi, muy wax Yàlla joo xam ne Yàllaa ko wax ak yonent bi, mais jaarul ci Jibril, du alquran. Léegi nag xadiisul qudsi boobu mu ne ko am na leer de, du waxu mbindeef waaye itam du alquran. Boobu moom xamut sax luy xadiisul qudsi. Mu ne ko lii mooy xadiisul qudsi. Bu fekkente ne jël na wax yonentu Yàlla Muhammad, muy alxadiisu nabawi alsharif sallallahu alayhi wa sallama, mu ne ko li nga wax waxu yonentu bi la, ndax leer a ngi ci mais tolloowul ak ñaari leer yu jëkk yi. Mu ne daana jël aayab alquran rax ci baatu arab. Mu ne ko li nga wax tàmbali bi ak jeexital bi waxi Yàlla la, waaye li ci digg bi du waxi Yàlla, waxi mbindeef la, ndax àndul ak genn leer. Xam nga ne kooku buñ ko wooteelee xutbaaniyatu wér na. Boo liiree téere boobu ñu wax al-Libriz, da nga gis buy nettali mbaa muy mellal diiwaanu saalihiina, waliyu Yàlla yi, seen pey bi, seen assemblée bi, xutbu bi, lafraad yi, lawtaad yi, ak naka la ñu demee, nga xam ne kuy nettali lu mu gis bokk la koo xam ne day nettali lu mu dégg. Bañ ko laajee mbiru tux, daf ne leen man jànguma ci téere, waaye masala bu ñëwee damay xool waa diiwaanul awliya, bu dee ñépp a ngi koy jëfe ma xam ne dagan na, bu dee ñenn a ngi koy jëfe ñenn duñ ko jëfe ma xam ne dañ koo sib, waaye bu dee kenn ci ñoom du ko laal nag ma xam ne lii lu araam la. Mu ne tux mii ngeen ma laaj nag, gisuma benn wali bu bokk ci diiwaan bi buy jëfandikoo tux, kon nag man àtte naa ne tux dafa araam. Kooku mooy Seydi Abdul Aziz bun Mas'ud ad-Dabbaax. Kon xutbu laqtaab yi noonu la seen mbirum demee. Amoon na ci ñu jàng, amoon na ci ñu jàngut, waaye bés boo toogee ci maqaama bi rek Yàlla dana la xamal lépp lu jullit ñi soxla. Bu boobaa doo ci juum ci dara, doo ci gàtt ci dara. Kon képp ku woote xutbaaniyatu ak ku mën a doon, bu fekkente ne rek am na lum juum ci masalay shariatu, loolu tegtale na ne ooteem ba wérut. Noonu nag biir xatmu fil xutbaaniya nag am beneen maqaama bu ñuy wax xatmul xatmi. Alxatmu fil xutbaaniyati moom kooku am na par 100 at yu ne benn xutbu dana ci yegg. Nit dana fi nekk xutbu, nekk xutbu te du yegg ci alxatmu fil xutbaaniya. Waaye imaamu Sha'raani wax na ci tabaqaat, jële ci Sidi Muhammad Wafa, mu ne alxatmu fil xutbaaniya par 100 at yu nekk kenn dana fa egg ci góor Yàlla yi, ndax am na maqaama yoo xam ne yu tumuranke la, ay benn benn rek ñoo ciy jot ci diir bu tumuranke itam. Léegi nag xatmul xatmi nag boobu mooy maqaama bi gën a kowe ci biir xutbaaniyatu, te xutbaaniya mooy maqaama bi gën a kowe ci wilaayatu. Borom maqaama boobu nag la ñuy wax alxatmul muhammadi. Alxatmul muhammadi boobu diggante bi Yàlla bindee Aadama abul bashar ba tukki àdduna, amul benn Waliyu Yàlla buy jot maqaam boobu lu dul kenn képp, kenn kooku mooy alxat Muhammad yi. Kooku kenn la fil wujudi wa fil aalami. Mawqifam, taxawaayam ci biir géewub wilaayatu, ci biir waliyu Yàlla yi, dafay saamandaay taxawaayu yonentu Yàlla Muhammad ci biir géewub nubuwatu. Ni yonentu bi mel, nga xam ne bi Yàlla sàkkee maam Adama ba kera àdduna di tukki, 120,000 24,000 ñi mu yónni ñépp, kenn kenn melu ci ni yonentu Yàlla Muhammad. Lam am fardaani la ci nubuwatu, ni ki noonu itam waliyu Yàlla wilee ba Yàlla bindee Adama ba bufte di wol, kenn képp la, maqaama bi mu amee benn la, moom moo koy jagoo. Maqaama boobu nag Mawlana al Cheikh Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu moom la ko Yàlla jox, mooy borom maqaama. Loolu nag la ko Yàlla mayoon ci taarix bi, ci guddi gii di guddi 12 fan ci weeru Tamxarit ci atum 1214, mu mayee ko ko nag ca jabalu Arafa ca Makka. Te booba jamono Cheikh na Ahmada Tidiane mu ngi dëkk Faas, jëndul Faas benn yoon tukki, waaye ca guddi ga ko ko Yàlla di jox nag, Yàlla may na ko tayyul ardi, mu taxañ suuf si. Min karamati cheikhina tayyu ardin. Mawlana Cheikh Ibrahim mu nga koy wax ca Hamziya ba, mu ne bokk na ci karaamay sunu sëriñ taxañ suuf. Moom da daan taxañ suuf si di ni jaan ju beegu. Moom léegi nag bam génnee war a joti maqaama ba, maanaa sëriñ bi dafa ne Seydi Ali Harazim: "Yaa ngi jàpp?" Mu ne ko waaw. Mu ne ko gëmmal. Mu gëmm, mu dox ak moom ñetti jéego, ñaadam ñaadam. Mu ne ko xippil sa bët. Mu xippi bëtam, mu gis moom Seydi Ali Harazim moom ci boppam mu nga ca jabalu Arafa ca Makkatal Mukarrama. Yàlla dajale fa mboolem yonent yi, rusul yi, laqtaab yi, ñi war ñi xam ismullahi azam, malaaka yi, saalihul jinni yi, ñëpp daje ci benn pàkk. Fa la yonent bi solale Cheikh na Ahmada Tidiane mantoom xatmiyatu ci guddik 12 fan ci Tamxarit ji. Ba jotaay ba mate itam, mu daal di jàppaat ci loxo taalibeem ba Seydi Ali Harazim, ne ko gëmmaatal sa bët. Mu gëmm bëtam, ñu ñaadam ñaadam ñetti jéego, mu ne ko xippil. Mu xippi, mu gis boppam ci biir kër Cheikh na Ahmada Tidiane ci Faas. Diggante Makka ak Faas ñetti jéego lañ ko def ci dem, def ko ñetti jéego ci delsi. Waaye loolu duñu ci yéemu ngir Yàlla wax nañu ne: subhaanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidi alharami ila almasjidi al aqsa alladi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Loolu mooy soloy daje bi ñu fi daje di màggal guddi xatmiyatu. Loolu la borom Munyatul Murid Seydina Tijaani Ibnu Baaba al Alawi radiyallahu anhu di wax naan: fi lmuharrami gada gawsan rashid xalifatan an ilmuhaymin almajid, utiya daka cheikhuna bi Arafa, xakaahu man xaqaqahu wa arafa. Loolu mu ne ka ko xam te dëggal ko moo ko nettali, ndax mooy ka ko fekke, te kooku mooy Seydina Seydi Xaaji Ali Harazim, xalifatu cheikh radiyallahu taala anhu. Bu ko defee nag, maqaama boobu góor Yàlla yi wax nañ ci, nekkul ne rek dañoo xëy xëy rek naan maqaama xatmiya. Déedéet, am na góor Yàlla yu ci bindaay téere lu njëkk feeñu Cheikh na Ahmad Tidiane ci jamono. Li ñu xam nag mooy Abu Ali at-Tirmizi al-Hakim, muhaddis bu mag boobu, al usuli bu mag boobu, moo ci njëkk a bind téere boo xam ne mu ngi ko tudde woon Xatmul Awliya, ak beneen téere mu ngi ko tudde Ilalu Shariati. Ñaari téere yooyu dañ ko diingatoon sax ba jël téere ya sànni ko ci géej. Bañ ko sànnee ci géej, Yàlla sàmm téere yi, benn tomb sax tooyul. Aw jën wan na ñaari téere yi. Ba mu wannee ñaari téere yi, dal di dem nag sax ci lëggu géej ba jamonoy Imaamul Qushayri, ñu daal di génne, jàpp ñaari jën ya, xar seen biir yi, fekk ñaari téere yi Ci seen biir ya Yàlla denc ko fa, moo tax Yàlla rek moo mën a denc. Lépp lu mu denc dana ñoŋ. Ba ñu génnee téere yi ci biiru jën ya, fekkuñ ci benn tooy-tooy wala benn raaf-raaf. Téere yooyu noonu lañ amaatee ci aalam bi, muy xatmul awliya. Moom mu ngi doon dund ci maasu 250. Nga gis ne kon loola mooy troisième siècle ci jamono yi daanaka ñoom imam Malik, ñoom imam Abu Hanifata, ca jamono yooye, ca njàlbéeni lislaam, ca lañ bindoon téere ci maqaama xatmiya. Téere booba Tirmisi joxe na mandarga ya, wax ci lu yaatoo yaatu. Gannaawam nag góor Yàlla yi ñëw nañ. Bi ñu ñëwee, ñu bëree bëri wax nañ ci xatmiya. Ñii sax yemuñ ci wax ko, dañ ko ooteel seen bopp. Bokk na ci ki nga xam ne mooy Seydi Muhammad Wafa, ci góori suufiyanke yu mag a mag yi la bokk. Bokk na ci te nga Seydi Safiyuddin Al-Qashasi ooteel na ko boppam. Bokk na ci sax Imaamul Jazuli, Muhammad bun Suleymaan al Jazuli, borom téere bi ñuy wax Dalailul Xayraat, ooteel na ko boppam. Ni ki noonu itam Seydi al Mayraxini wooteel na ko boppam. Seydi Aydarus al Habashi wooteel na ko boppam. Niki noonu Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti, taalibeem yi wooteel nañu ko ko, waaye moom wooteelu ko boppam, ndax moom mook Cheikh na Ahmad Tijaani dañoo bokk jamono. Moom dafa wax rek ci téeréem bu ñuy wax at Taraif wa Talaid, mu ne xatmul wilayati ci jamono jii may dund ci lay dund, waaye waxul ne man la. Taalibeem yi nag comme dégguñu junj ba, ñu jàpp ne moom boppam lay junj, waaye comme wooteelu ko boppam, te jamono bi nga xam ne nee na ci la xatmul wilaayati nekk, kenn wootewut maqaama bi kudul Cheikh na Ahmad Tidiane. Kon wér na ne Cheikh Sidil Muxtaarul Kunti mu ngi doon junj Cheikh na Ahmad Tidiane. Borom xam-xam yu bëri tudd nañ ko ci seeni téere, waaye nag ka ca gën a leerle mbir moo di Seydi Muhiddin Ibn al Arabi al Xaatimi. Ibn al Arabi al Xaatimi moom la ñuy tuddee al Cheikhul Akbar ci suufiyanke yi. Cheikhana Tijaani daana wax ne: iza qultu al xujjata fa ani al Ghazali, wa iza qultu al akbara fa ani Muhyiddin. Mu ne bu ma nee alxujja rek, lay wi, maa ngi ci jublu Imaamul Ghazali. Bu ma nee nag ki gën a màgg, maa ngi ci jublu Seydi Muhiddin Ibnul Arabi al Xaatimi. Kooka nag dafa gént ñu ngi tabax Kaaba ak Yàlla gi, birig wurus, birig xaalis. Kaaba gi di tabaxu ba mu des bërëb bu ñaari birig. Ci gént gi jëmmam ji soppi ku nekk ñaari birig, tabaxu Kaaba gi dal di mat. Bi tabax bi matee nag, mu dal di eewu, taawile géntam gi ne moom mooy borom maqaama bu koy boobu ñuy wut ci wilaya. Mu sadd ñaari bayit ne: bina xatama Allahu alwilayata fantahat ilayna fala xatmun yakunu laha baadi, wa ma faaza bilxatmi allazi li Muhammadin min ummatihi wal ilmi illa ana waxdi. Bone ne daal ci gaa yi doon xaar man la, man maa amee maqaama. Waliyu Yàlla nag bokk na ci ay màndargaam du fen te day maandu te du rëy. Foo gis nit ku rëy, na nga xam ne du waliyu Yàlla. Foo gis nit kuy fen te di ko tey, na nga dóor ci kaamil ne du waliyu Yàlla. Waliyu Yàlla day wax dëgg, waliyu Yàlla it du rëy. Ibnul Arabi al-Xaatimi nag, ba Yàlla dogalee mu daldi yëg la mu yëg, nee na mu fëgg dënnam ne man la. Mu ne: fa iza bi munaadin yunaadi nii laysa laka ma zanant wa tamannayt. Aji oote wooma ne ma li nga jortu te mébét ko nekkul di la ñexal, moomoo ko.
Innama huwa li waliyin fi axiri zamani laysa waliyun akramu ala Allahi minhu. Mu ne loolu ñeexal na aw waliyu ci mujjug jamono, benn waliyu gën a koo tedd fa Yàlla. Waliyu yi gën a tedd fa Yàlla ci mboolem waliyu Yàlla yi, kooku moo jagoo maqaama bii ñuy tuddee maqaamul xatmiyati. Nee na wa taalama jultu fi bi basirati fi lxaybi li attalia ala ismihi wa nasabihi wa ma chamamtu lahu raihatan aslan. Mu ne bëri na bu ma wëndeeloo ci xaybu di wër góoru Yàlla googu mooy kan, mu ne waaye xetam sax fóonuma ko. Ibnul Arabi Alxaatimi mooy wax ci téeréem bu ñuy wax Alfutuhatul Makkiya. Léegi nag Ibnul Arabi Alxaatimi nee na day def taraqi. Xam nga waliyu Yàlla day def taraqi, di yéeg ci Yàlla, di yéeg, di yéeg, di yéeg, kashfoom di gën a wér, xam-xamam di gën a yaatu. Moo tax seyru ñaar la: as seyru ilallahi yantahi wa seyru fillahi la yantahi. Doxub aji soobu ji ànd ak kiiraayam, bés bu fëggee dënnam ne man la rek, bu boobaa dox jëm ci Yàlla jeex na, eggi na. Waaye as seyru fillaahi nag, gannaaw ba mu fëggee dënnam ne man la, liy tegtale ne man la am googu dëgg la, bés bu set war naa xam xam-xam bu bees bu koy tegtale ne sama man a googu dëgg la, dara nekku fi lu dul ki nga xam ne moom rek moo fi ne. Bu boobaa nag ci jëf yi, ci tur yi, ci melo yi ak dégg nga ci jëmm yi, loolu yépp dafa war di dëggu, benn kiiraay bañ faa am. Loolu nag mooy assayru fillaahi. Bu ko defee nag loolu day ànd ak kashfu, day ànd ak wuññi gu Yàlla di wuññil jaam bi. Wa kadalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi wa li yakuna min al muqinin. Noonu nag la Yàlla maye Ibnul Arabi al Xaatimi kashfu, mu xam góoru Yàlla gu nëbbu gile mooy kan. Ndax Cheikh Tidiane fa ko Yàlla nëbbu dafa làq lool ci biir xadraam bi. Dégg nga bàyyi ba muy wax dane: wa qad xustu bahra al xaybi fi bahri sirrihi walam akuwaanin la wala mutawaaniya. Moo xuus naa géeju xaybu ga ci géeju mbootam ma, te ba may xuus yéexuma te yéexantaluwuma, waaye xuus ba ak xuusin wa lan la jur? Ila an raaytu alxutba ahmada ahmada wa qasra wujudi lkawni shayyada baniya. Noonu nag la may nekke di dem di yaatu ci Ibnul Arabi Alxaatimi radiyallahu anhu, di dem di dem ba mu ne nag Yàlla won na ko xatmul wilayati, waaye Yàlla daf ko sant ne ko feeñal ko te nga nëbbu ko. Mu war a jóg nag wax ci moom. Moo tax mu bind téere bu ñuy wax Anqaa u Mughriba fi xatmil awliya wa shamsil maghrib. Anqaa u Mughrib, anqaaw rek nëbbu la, ndax anqaaw mooy xoob. Xoob nag moomu maanaa njanaaw la loo xam ne da daan fëkk nit ak noppam. Bu ko fëkkee nit ka daal di sànku, kenn dootu ko gis. Bu boobaa ñu naan taarat bihi anqaaw, kooka de anqaaw naawe na ko, kenn dootu ko gis. Anqaaw naaw na yóbbaale ko, ni ki céeli ni muy fëkke cuuj. Dégg nga, anqaaw noonu la daan fëkkee nit ak noppam. Ci jamonoy Nabiyullahi Muusa mu daal di ñaan anqaaw Yàlla jeexal ko ci àdduna. Léegi nag tur wi des fi te jëmm ji amatut. Moo waral anqaaw arab di ko sadde aw lépp ci loo xam ne dañuy dégg aw turam te kenn du gis jëmmam. Moo tax mu jël turu téere ba tudde ko Anqaaw Mughrib wala Anqaaw Maghrib fii xatmil awliya wa shamsil maghrib. Ba tey mu ngi ko tudde shamsu. Shamsu itam xam nga ne jant, maanaa li ñuy xam ci jant rek, dayob xam ci jant Mooy leeram gaag tàngoor wa, waaye xaqiqatu jant mayut kenn, dégg nga, xam ko. Noonu itam la borom maqaama xatmiya mel ci biir wilaayatu, moo tax mooy shamsul awliya ba tey. Ndax dégg nañu dem nañ ci biddiwu Mirriix, dem nañ ci Mushtara, dem nañ ci xamar muy weer wi, Zuhrata Utaarid, waaye kawkabu shamsi moom ba tey ji gaa yi yeggaguñ fa, ndax mayu ko kenn pour naaw ba yegg ci jant bi. Ah, jant bi mayu ko kenn ndax tàngooram waag la mu lamboo ci ay jalal. Moo waral nag xatmul wilayati mu tudd Shamsul Maghrib. Kooku nag mooy kan? Mooy Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane. Ba nga xamante ne nii nag Ibnul Arabi al-Xaatimi mu ngi wax ci moom, mu jël juróomi mandarga ñaw ko muy am mbubu. Mu ne mbubu mi nag ñaw naa ko ba góor Yàlla gu ñëw rek bu ko solee mu ëpp na xam ne du borom maqaam. Kenn du ko sol nag mu manqué, waaye mbubb mi daal ku ko sol ëpp mel ni tungu na gu sol garaam bu rek, nañu xam ne yow moomoo maqaama bi. Góor Yàlla yi ku ñëw ne maay xatmu rek, mandarga yooyu du daje ci yow. Ibnul Arabil Xaatimi wax ne kashafahu lii bi madinati Faas, Yàlla wuññil na ma xatmul awliyaa yi ca dëkk ba ñuy wax Faas. Moo waral ba ñu fii xëy ziyaara biir Faas, ndax tasaare na leeram ba weesu Miknaas. Ki tax ñuy dem di ziyaara ji Faas, wax dëgg Yàlla kenn dong la, mooy Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu. Moom Cheikh Tidiane moomu dëkkut Faas, juddoowu fa it, waaye mu nga juddoo ca Aynu Maadi ca Algérie atum 1150. Bi mu amee 21 at la fa bàyyi ko dem Faas, dem bu njëkk am fa 5 at, jóge fa dem Tilimsaana am fa 5 at, jóge fa dem, ba mu jógee Faas Madinatul Abyad la dem am fa 5 at, jóge Madinatul Abyad dem Tilimsaana, jóge Tilimsaana nag aji Makka ñibbi siwaat, ñëwaat Faas ay weer, del siwaat Tilimsaana am fa 8 at, doora toxoo Tilimsaana dem Abi Samxuuna ak Shallala, fekk mu ngi am 46 at. Foofa la ko maamam yonent bi feeñoo jëhran, jox ko tariqa tijaani bii ñuy jëriñoo tey. Bam ko joxee tariqa bi ci dat boobu, dégg nga, mu dundaat ci Abi Samxuun ba am 64 at, ak 3, war a dugg ci 64 at. Ca la bàyyi ko nag maanaa Abi Samxuun dem toxu ji Faas, ngir bu amee 64 at ci lay jot maqaama xatmiyatu. Te Muhyiddin waxoon na ne xatmul awliyaa yi Faas lay dëkk. Kon bu fekkoon ne toog na Abi Samxuun sax, mën naa wér fa Yàlla ne mooy xatmul awliya, waaye kon waxu Muhyiddin ji day teppiku, te Yàlla day wormaal waliyom ba bu xësee ba def. Moo tax képp ku waliyu wala borom may bokk na ci ay màndargaam day dëggal ñi ko jiitu woon. Wa musaddiqan, dégg nga, wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawrati wa mubashiran bi rasulin yaati min baadi. Gis nga, maa bayna yadayya, li newoon ci sama kanam damaa ñëw di ko dëggal, waaye ne man maay borom jamono, maay waliyu Yàlla, ñi fi nekkoon xamuñ dara, doxuñ dara, war maaloo leen, joxoo leen cër, yow miy oote yaa du dara. Ñi fi nekkoon dañuy doon dara kay, nga jégg ci seeni mbagg ba doon dara. Waaye nag bu fekkente ne ñi fi nekkoon duñu dara, weddi nga leen, bëgg a saxal sa bopp, kooku kiiraay la. Péeb Yàlla bi mos a doxe noonu ci nu bu wotu ak ca wilaaya yépp dañuy ñëw rek dëggalante, wormaalante. Moo tax dégg nga Cheikhu Tidiane bi mu waree jot maqaama bi, Yàlla def sabab mu bàyyi koo Abi Samxuun dem dëkki Faas. Xoolal Kañ la ñëw Faas? Ci 6 fan ci Rabiu Saani, muy rakki gàmmu, ci atum 1213. Nga ñëw nag Rabiu Saani, Jamaadul Ula, Jamaadu Saani, Rajab, Shaaban, Ramadan, Shawwal, Zulqaada, Zulhijja, muy 8 weer. Ba mu defee 8 weer, at mi dee atum 1214 teru Muharram, 12 fan mu jot maqaama xatmi. Kon bi mu toxoo Faas ba am 9 weer dong ci la jot maqaama xatmi. Waaw, kon mbubb ma Ibnul Arabi al-Xaatimi ñawoon ne xatmul awliyaa yi moo koy moom, benn loxo ba moom Cheikhu Tidiane sol na ko, ëpp manqué wu. Mu daal di waxaat ne waaw, xatmul awliyaa yi kunyatuhu Abul Abbas, dàkkentalam mooy doon Abul Abbas. Abul Abbas dàkkental la ñeexal turu képp ku tudd Ahmadu ci dàkkentali arab. Arab dañoo ami dàkkental, tur wu ne. Muhammad Abul Qasim mooy aw dàkkentalam. Abdullahi Abu Bakrin mooy dàkkentalam. Abu Bakar moo gis xamal ne Abdullahi la tudd, aw dàkkentalam moom moo di Abu Bakrin, aw turam mooy Abdullahi, ndax Seydina Abu Bakrin mu ngi tuddoon Abdullahi ibnu Abi Quhafata. Omar moo gis aw dàkkentalam mooy Abu Hafsin. Usman moo gis aw dàkkentalam mooy Abu Abdillahi. Waaw, Ali moo gis aw dàkkentalam mooy Abul Hasan, waaye Ahmadu moo gis aw dàkkentalam mooy Abul Abbas. Moom nag mu ne wali wi di borom maqaama bi aw dàkkentalam moo di Abul Abbas. Foofu la yem, waaye waxul Ahmadu, ndax dañ ne ko na ko nëbbu, waaye xam na ne Ahmadu Tijaani la, waaye mu yem ci Abul Abbas yi, bàyyee ko borom basira yeeg ñi nga xam ne nekk na seen muur, ñu war koo cëroo. Muy ñaari màndarga. Yaakaar naa ne Abul Abbas yi, Ahmadu Tijaani, kooku ñëpp a ko dégg, ñëpp ko xam. Képp kuy maanaa tudd turu Cheikh na Ahmad Tidiane, da ngay naan Abul Abbas, doora ne Ahmad Tidiane. Ba ca jamonoom bañ koy tagg, Sidi Ibrahima Riyahi def ne: gawsul baraya Abul Abbasi Ahmadu man maanaahu azamu an yujla bi qirtaasi. Muy ñett ñaari mandarga. Bu ñetteel ba mu ne wa huwa min akramil arabi nasaban, mu ne moom mu ngi bokk ci ñi gën a tedd ci arab yi aw askan. Loolu itam daje na ci Cheikh na Ahmad Tidiane, ndax Cheikhu Tidiane radiyallahu taala anhu deretu yonent Yàlla Muhammad la, 24 maam ñoo dox digganteem ak Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ahmadu Tidiane ibnu Muhammad ibnu Muxtar ibnu Ahmad ibnu Muhammad ibnu Salim ibnu Abil Eid ibnu Salim ibnu Ahmad al Ulwani ibnu Ahmad ibnu Ali ibnu Abdillah ibnu Abbas ibnu Abdil Jabbar ibnu Idrisa ibnu Idrisa ibnu Ishaqa ibnu Ali Zeyn al Abidin ibnu Ahmad ibnu Muhammad an-Nafsu Zakiya ibnu Abdullah al Kamil ibnu al Hasan al Musanna ibnu Hasan al Sibti ibn Seydina Ali ibnu Abi Talib min Sayyidatina Fatimatu Zahra al Batul bintu Sayyidil Wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku mooy akramul arabi nasaban. Laqad jaakum rasulun min anfusikum, am na ñu koy jànge min anfasikum, muy min anfusikum, ndaw dikke na leen lu bàyyikoo ci seen bopp. Nit la ni yéen, di ab arab ni yéen arab yi, waaye am na prix boo ko jàngee min anfasikum, laqad jaakum, dikke na leen rasulun ndaw, min anfasikum, tukkee ci ñu gën a foor ci yéen, mu jóge ci nafasatu bi firi foor. Kon nafisun, moom yonent bi ku foor la. Bu dee keneen nafisun la, yonent bi anfasu la. Bu keneen nekkee aji foor, yonentu Yàlla Muhammad day nekk ku gën a foor. Moom afala tafdil lay amee. Looloo waral, dégg nga, min akramil arabi nasaban ji Ibnul Arabi waxoon, da ko cax rek ne xam nañ ne arab ñi ki ci gën a tedd mooy yonentu Yàlla Muhammad. Ki gën a tedd aw askan mooy koo xam ne boo dàqee aw askanam mu jafe ci Sayyiduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Muy ñetti mandarga. Bu ñeenteel ba mu ne wa huwa fii shanaqin, mu ne moom mu ngi ci digg bi lim. Digg bi lim, booy wàññi jóge ci benn jëm ci 10, boo ñëwee ci juróom digg lim la.
Waaye boo jógee ci 10 jëm ci 100, 50 digg bi lim la. Boo jógee ci 100 jëm ci 1000, 500 digg bi lim la. Waaye loolu aw cax la, ñaari maanaa nekk ca. Ndax Cheikh Ahmad Tidiane mu ngi juddu atum 1150, loolu digg bi lim la. Kon lam ne digg bi lim la, zahira ngo, waaye baatin bi dëgg-dëgg mooy chanaqun, shiin bi 1000 la, nuun bi 50 la, xaaf bi 100, boo ko boolee muy 1150, muy at mi nga xam ne ci la Cheikh na Ahmad Tidiane di feeñ ci kaw suuf. Mu mel ni dafa junju ba tudd at mi nga xam ne ci la borom maqaama xatmiyatu di juddoo, muy Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane. Te wax jooju ba mu koy wax moom Ibnul Arabi, mu ngi ko wax ci atum 595, nga xam ne diggante wax ja ak juddug Cheikh Tidiane nekk na 500 at ak 55 at. Nga xam ne kon dëgg-dëgg app bu tol noonu ñu wax ko am mbir, bind ko ci téere di ko xaar, ku ñëw boo nattee du doon yow, bam daje ci kenn, kooka mooy ko ñëpp doon xaar, kooku mooy ko ñëpp di ut, te kooku mooy Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. Noonu nag la mbiram demee ci chanaqun jooju. Chanaqun jooju nag maanaa moom la sunu sang ba Cheikhul Islam Alhaji Ibrahim Niass Alkawlaxi sahibul faydati tijaniya di wax ca Hamziyam ba ne: mawlidul xatmi aama naqshin tajalla sayidan tahiran wa huwa zukaawu. Ne mawlidul xatmi, juddug xatmul wilayati. Te kat bàyyi ci bayti boobu def na ci ñaari taarix, ndax mawlidul xatmi ci boppam baati arab la. Mawlidul xatmi mooy juddu xatmu bi, loolu lay firi ci arab. Waaye boo ko calculé ne miim 40, waaw 6, laam 30, daal 4, alif bi nag doo ko ci boole ndax aliful wasl la. Nga ne laam bi ci des 30 la, xa 600, ta 400, miim 40, boo ko boole mu jox la 1150, muy at mi Cheikh Tidiane juddoo, muy mawlidul xatmi. Dégg nga? Waaye aama naqshin encore, naqshu ci arab moom mooy orné, maanaam bu ñu tabaxee, boo demee fu mel ni Maroc, da ngay gis zaxrafa ni ñuy orné plafond yeeg rafetal ko, def ay dessin yu rafet, loolu ñuy wax naqshu. Wala naqshu ci njàngaleem sunu mag ñi mooy buyaade. Lan mooy buyaade? Baatu wolof la, xale yi juddoo Dakar yëpp kenn xamut muy firi. Lan mooy buyaade? Mooy xeer wu tooy xepp, birig bu tooy, ñu muul ko mu tooy xepp, lu jëkk muy wow, nga bind ci kaw birig bi mu wow ak mbind ma, mbind moomu woowaaleeg tooy tooy ba, loolu la ñuy wax buyaade ci wolof. Loolu mooy naqshu, bi maanaa xeer wu tooy nga bind ca mu wow, woowaaleeg moom. Kon bàyyi mu ne mawlidul xatmi, juddu xatmu muy Cheikhu Tidiane, tajallaa feeñ na, ama naqshin atum buyaade wa, ama naqshin atum doore ya, atum orne ya, atum rafetal ya, atum taar ya. Waaye dégg nga, ndekete yoo Cheikh Ibrahim itam mu ngay junj la Ibnul Arabi junjoon, mooy ndekete shiin ba mooy 1000, nuun ba naqshin, xaaf ba mooy 100, nuun ba mooy 50. Boo ko boolee ama naqshin muy 1150. At moomu ca la Cheikhu Tidiane juddoo. Bàyyi ne sayyidan, dafa juddu nag rek di sayyid, di sang, tahiran, di aji laab, sayyidan tahiran, wa huwa, bàyyi mu ne te moom Cheikhu Tidiane zukaaw mooy jant ba nga xam ne mooy jantu wilaya bi nga xam ne képp ku am leer moo la branché ba nga am daldi la nga am ci wilayatu. Kooku mooy
مولد الختم عام نقش تجلى سيدا طاهرا وهو ذكاء.
Ndox, waaw. Kireen lam.
مولد الختم عام نقش تجلى سيدا طاهرا وهو ذكاء، رضي الله عنه. مولد الختم عام نقش تجلى سيدا طاهرا وهو ذكاء.
Radiyallahu anhu.
مولد الختم عام نقش تجلى سيدا طاهرا وهو بكاء. رضي الله عنه.
Loolu mooy maanaa ñeenteelu màndarga. Juróomeelu màndarga nag, màndarga la bu metti, ndax xazainul minani ala qanatiril mihani, magasin bi Yàlla di joxe ay mayam, pont bi la fa yóbbu mu ngi jaar ci kaw nattu yi. Pour nga yegg ci magasin ba Yàlla di joxe may ya, da nga yéeg ci pont bi nga xam ne fa la nattu yi nekk. Moo tax ñu ne xazainul minani ala qanatiril mihani. Moo tax wilaayatu ku boot bukki xaj baw la. Kenn du am cër ci Yàlla te doo am nattu. Nattu bi nag mën naa nekk nii mbaa mu nekke naa, mais faw Yàlla indi nattu boo xam ne moom lay defe kiiraay pour ñi war a jëriñu jëriñu, ak ñi war a loru loru, ñiy weddi weddi, ñiy dëggal dëggal. Faw kiiraay boobu dana. Cheikh Tidiane nag ba mu ñëwee, maanaa Ibnul Arabi al-Xaatimi wax ne wa huwa mubtalan bi inkaari alxalqi alayhi lima yataxaqaquhu fi sirrihi min al ilmi al maknun. Mu ne moom xatmul wilaya, Yàlla daf ko nattoo diingati mbindeef yi. Yàlla daf koy nattoo diingati mbindeef yi ngir li nga xam ne dëggal na ko ci sirroom, ci am mbóot mu ñu kastare. Mbóot mi Yàlla kaste ba nga xam ne da koo nëbbu, kenn yeggut ca mbóot mooma. Ihaatati nuuril mutalsam, leer googu nga xam ne gawug leer gi Yàlla nëbbu, mu dem ba ca leer ga gaw ko, naan ko nag, bëgg jël leer ga gëq ko ne salaatan tuarrifuna biha iyaahu. Kon moom mu ngi pare pour wone kan mooy annuurul mutalsam. Te leer la goo xam ne alkanzil azam la, ndàmb li gën a màgg, di annuurul mutalsam, di leer gi ñu nëbbu, di ifaadatika minka ilayka. Ma ne loola mu jël bëgg koo nag feeñal, ña ko attan di ko mën a jëriñoo, di ko xam, ña nga xam ne nag loola ëpp na leen dégg, ñu di weddi. Loolu moo sabab diingatu Cheikh Ahmad Tidiane. Cheikh Ahmad Tidiane dafa ñeme ci lim nekk, ndax amana rasulu bima unzila ilayhi, yonentu moo njëkk a gëm li Yàlla wàcce ci moom, mu door a wax keneen. Sidi Ahmad Tidiane it dafa gëm maqaama bi ko Yàlla jox. Moo tax moom bi mu jógee rek, fan la départ? Mooy qaala li sayyidul wujud. Léegi amatul affaire ak Samba, amatul affaire ak Demba, déedéet. Yonent Cheikh Tidiane daal buy wax rek danaan qaala lii sayyidul wujud, yonent Yàlla Muhammad nee na ma nangam. Léegi kon Cheikh Tidiane fan la jëm ak ñun? Mooy daa ñëw fekk yonent Yàlla Muhammad bam gàddaayee ak ba muy juddu 100 000 at la ak 150. Ñu naan ana yonent bi, nekkatu fi, yonent bi dem na. Moom mu fexe ba am jokkoo ak yonent Yàlla Muhammad, bay gis yonent bi, di dégg ci yonent bi, di jële ci yonent bi, di xabaar xabaar yonentu fu mu toll naan qaala li sayyidul wujud, yonent Yàlla Muhammad nee na ma nangam, yonent Yàlla Muhammad nee na ma nangam, yonent Yàlla Muhammad nee na ma nangam. Li mu wax lépp nee na du ay waxam, yonentu mooy wax. Qawlu cheikhi ka tarjumaani rasulin duuna ifkin wa laysa fihi miraau. Bàyyi mu ne sama sëriñ Cheikhu Tidiane waxam jottali yonentu Yàlla Muhammad la. Lépp lu mu wax rek yonentoo wax mu jottali, mais Cheikhu Tidiane waxul dara. Mu mel ni Yàlla da daan wax yonentu bi qul, Cheikhu Tidiane naan qaala li sayyidul wujud. Kon mu mel ni Yàlla ba muy naan yonentu waxal, Cheikh Tidiane nee na bi yonentu di wax man la waxal. Yàlla moo ne yonentu waxal, waaye yonentu qul, waaye qaala lii sayyidul wujud. Mu ne waaye man nag sangu mbindeef yi moo ma ne nangam, sangu mbindeef yi moo ma ne nangam, sallallahu alayhi wa sallam. Loolu de mooy manshaul inkaar, cosaanu diingat gi ñuy diingat Cheikh na Ahmad Tidiane. Nekkut ne Tijaaniya dañoo sàggane julli, mbaa dañoo sàggane woor, mbaa dañoo sàggane xam-xam. Déedéet, dañoo am dimension bu kowe ci Yàlla, ci yëg-yëg bu ñuy yëg Yàlla, ci dund gu ñuy dund Yàlla, ci xam gu ñuy xam Yàlla, ci xam gu ñuy xam yonent bi, ci dimension bu kowe bu ñuy dund ci lislaam, ci dégg gu kowe gu ñuy dégg alquran bu uuteeg ni ko nit ñi di déggee, ci mos-mos yu xóot yoo xam ne ñu ngi koy mos. Bu boobaa nag, man jahila shay'an aadaahu, ku réere dara noonu ko. Waaye kon ñu gis ne diingat Cheikhu Tidiane jaasi la ju amee ñaari ñawka. Benn ñawka bi da ciy dagg noonu Cheikh Tidiane, ñawka bi ci des mu ciy daggal ab soppeem. Ndax kii weddi Cheikhu Tidiane moom mu ngay xalku. Ndax nag Cheikh Tidiane wax na ne ku ko bañ du dee mukk ndare du ne xéefar la, donte aj na Makka, donte jihaad na, donte jaamu na Yàlla, jaamu Yàlla ak way jëkk ak way mujj, du dee mukk te nekkut yéefar. Moom bu dee daf koo bañ ndéem tuubut, ndax la mu bañ mooy yonentu Yàlla Muhammad te yëgul. Xoolal wirdu Tijaan. Wirdu Tijaan mooy nuuru rasulillahi, mooy leeru yonentu Yàlla Muhammad. Ndax wirdu Tijaan, Amad Siise mii bu xëyee day def wa laazim 300. Loolu la sëñ Asal Ñas di def, loolu la Mambay Jóob di def. Taalibu Tijaan bu ne 300 lay werd. Boo werdee 300 suba, 300 ngoon, loolu ñaata la?
600.
Loolu du 600?
Waaw.
Wazifa benn yoon la war taalibu Tijaan. Booy wazifa looy wax? Astaghfirullah azim, du 30 ngay def?
30, naam.
Ak 50 muy ñaata? 80. Ak 100, 180. Ak 12 jawhara du 192? 192 plus 600.
792.
Muy 792. 792. Xoolal nuuru rasul, nuuru ñaata la? 256. Rasulu ñaata la? 536. 536 plus 256, ça fait 792. Nuuru rasul, loolu mooy wirdu Tijaan. Léegi nag 792 boobu encore, boo jëlee Allah 66 fois 12, Allah 66 fois 12, mu jox la 792. Maanaam yaa ngi li nga wirdu wi, boo xoolee lim bi yëpp mu ngi taxaw ci 12 Allah, 12 heures de temps yëpp, dégg nga, ci guddi gi, ci bëccëg gi. Loolu mooy moo tax Seydi Ibrahima Riyahi ne: wa ma zununuka bil wirdi allazi nazamat yadu nubuwati.
ما ظنونك بالورد الذي نزل يد النبوة فليبنى بلا أساس. وما ظنونك بالورد الذي نظمت يد النبوة فليبنى بلا أساس. ما ظنونك بالورد الذي نظمت يد النبوة فليبنى بلا أساس. وما ظنونك الذي نصر النبوة هل يبنى بلا
Sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne ay yow njortukat bi, yow mi ñaaw njort, lu ne nga di ko xalaat. Waaw, lan nga mën a njort di ko xalaat, di def def le, di sikki sàkka ci werdu woo xam ne loxob nubuwaa ko ràbb? Werdu tijaan loxob nubuwa moo ko ràbb, loxo yonent Yàlla Muhammad. Ndax nuuru, dégg nga, rasul mooy werdu wi. Léegi bu dee nag fukki allahu ak ñaar la, kon man nga ne nuuru rasulillah, wala dégg nga, wala nga ne nuuru rasulillah, wala nga ne rasulu nuurillah, rasulu nuurillah. Boobu jumla it dana wér, ndawal leeru Yàlla gi. Wala nga ne nuuru rasulillah, leeru ndawal Yàlla li. Ak lu ci mën a xew ci diggante rasulu nuurillahi ak nuuru rasulillahi, moom ngay baagante sa laazimu suba ngoon ak sa wasifa. Loolu mooy yoonu Cheikh Tidiane. Kon kooku fa mu denc dencam ba, moo tax ñu ne werdu Tijaan fañ koy sirru tariqa bi fa ko Yàlla denc, seytaane mënu faa yegg ba yàqu, ab buur mënu faa yegg ba siiwal ko. Buur lu mu nekk buur nekk buur, état bi Cheikhu Tidiane tabax taxaw ba tey, état boobu moo jaaxal buur. Buur bu ko respecté wul, état Cheikhu Tidiane dana la daane te du ko yëg. Sirru Cheikhu Tidiane it fa ko Yàlla denc, amul benn seytaane bu fu mën a yegg. Moo tax képp ku nekk taalibe Cheikhu Tidiane, yow tënga ci seytaane, yow seytaane moom raxal nga ay fiiram. Kon lii moo ñu fi dajale, lii mooy maanaam xatmiyatu ci mafhum as-sahih. Kon mooy maqaama boobu nga xam ne Seydi Muhiddin Ibnul Arabi al-Xaatimi waxtaane na ko, dajale juróomi màndarga yi, ñaw ko muy am mbubu. Mbubu moom nag kenn rek moo ko sol, ëpput manqué wut, moo di Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane. Kooku nag moo ñu fi tax a daje tey. Ñuy ñaan Yàlla barkeem ak leeram ak ngëneelam, yal na ko Yàlla sotti ci ñun. Bu ko defee ñu sell suñu yéene, teewlu suñuy aajo, xam ne jotaay bu màgg ngi nii, jotaay bu màgg ngi nii, jotaay bu néew la ci zahir, waaye akadi jotaay bu màgg ci baat. Yàlla mën na cee jaar régler problème yi Sénégal ak Afrique ak àdduna bi yëpp. Yàlla na ko Yàlla def. Kon nag nañu fuglu loolu. Bu ko defee ñu bàyyi maanaa ñi nga xam ne ñoo ñuy bégal ci zikru, dégg nga, ñoom itam ñu bégal ñu. Ah, man dama leen doon ubbil rek di def introduction, xaw ma ndax xaabaabal naa wala déet, waaye daal lii moo doonoon kàddu yu ma doon yëkkati rek jëme ko ci mbooloo mi, di leen ko nuyoo, di leen ko ziyaare, di ñaan Yàlla suñ boroom subhanahu wa taala, Yàlla Yàlla nangul jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag bismillahi ya cheikhana Ahmad Tijaani ya sanad.